Damay commencer def JT de.
Ah mi maa ngi koy xam nga sénégalais yi. Yow dañ lay sotle de, maa ngi gis nu dugg ci seen commentaire naan Vito Gaye xaw ma la.
Waaw, nee nañ ma Vito, nee nañu GTO Vito la ñuy xaar léegi nag loolu moom.
Voilà, mi ngi nii.
Dañuy pare ak coordination wu 313 digital. Chaque 19 heures yéen seen émission ban heure lay jeex?
Émission bi.
Non, émission yow ak Thioune.
Maag Thioune 19 heures.
19 heures.
Waaw.
19 heures 30.
Waaw, des fois mën na laal 19h30 de.
Mën ngeen xaabaabal ba 19 heures 20 yooyu noonu.
Waaw, des fois mën na sax ba 19h30, ça dépend rek.
Ça dépend ci actualité bi. Ni mu say sayantuwe.
Waaw, jëlal sa télé, jëlal sa téléphone.
Mais alaaj, gaa ñi dañoo dem RTS démb naan Vito la ñuy xaar, Vito.
Waaw, mais loolu léegi fu nga teg?
Mais loolu ndam la, loolu kay ndam la, loolu moom tawaar fa kàlla macha allah. Loolu kay waajee def journal bi sax dootuma tudd turam moom, ndax li ma ko may buzz doy na, li ma ko may ci sama bopp doy na. Waaw, parce que ñëw na fii may laam-laamee ak ñungur ñungur yi. Président bi yor na photo bi, vidéo président bi.
Ah non, je pense pas, envoyé naa la ko, mais yow dikk si rek après.
Yónnee ko vidéo bi mu dugal tuuti ñu xool.
Di waaw, vidéo bi nag.
Image yi rek, président tey dafa am fi mu dem, xaw ma ñu ne exploitation du gaz. Les présidents sénégalais et mauritaniens attendus sur le site du GTA ce jeudi. Waaw, président moom dem na.
Waaw.
Waaw, ñu ne une visite symbolique et stratégique est attendue ce jeudi sur la plateforme offshore. Ay waay, baal leen ma ni may liiree, parce que booy liir doo def mise en bouche.
Offshore.
Loolu la ñu doon wax, mise en bouche.
Offshore. Offshore.
Waaw, da ngay liir nii.
Lu la bett mën la dala bett.
Ah waaw, da ngay liir nii en vrac rek, moo tax parfois nit ñi di wax ne kii sax est-ce que jàng na. Waaye di ngeen comprendre.
Dala bett.
Du projet gazier Grand Tortue Ahmeyim GTA, les présidents Bassirou Diomaye Diakhar Faye du Sénégal et Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani de Mauritanie se rendront sur ce site situé à environ 10 kilomètres au Sénégal, côte commune. Waa sunu président gi anamu ana Alxaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na foofulee nga xamante ne moom la ñu tuddee Grand Tortue Ahmeyim GTA, foofee nga xamante ne mu ngi situé à environ 10 kilomètres au large des côtes communes. Ñun ñi nga xamante ne ñun ak waa Mauritanie ñoo ko bokk. Président Bassirou Diomaye Faye dem fa dajee fa ak ki nga xamante ne moo di Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani. Loolu la waa ji waxaloon Ousmane Sonko ne ko wa mbaaw wa mbaaw wa cité Tolbiac wa biini wa xurunaar.
Xurunaar.
Jamono jooju ah dëkk bi neexoon na waaye ba Ousmane demee Mauritanie waaye ña nga noonu.
Wallaay.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ana image ya?
Maa ngi la koy lijjanti.
Wanal mbokku julliti image bi ak mbokku chrétien yi image yi, mbokku way gëm Yàlla yi ñu bànneexu.
Maa waaw kay.
Wala moo tax moom solul tey tenue militaire?
Ah, tey lii la sentir.
Wala li muy dajeeg waa ji la foofu?
Ah.
Ah.
Grand Tortue.
Grand Tortue xaw ma lan.
Ah, ma nga ca de. Maa ngi lay lijjantil vidéo bi.
Waaw, vidéo bi sànq yaa ngi ko doon gis sànq.
Waaw, maa ngi lay lijjantil vidéo bi.
Gis nga ko sànq. Gis nga ko sànq.
Waaw.
Sànq gis nga ko. Waaye Alaaji, laataa vidéo bi di ñëw, man la xam nga lan laa bëgg man.
Waaw, vidéo.
Bijou lii nag dagg ko ngir Yàlla, boole def ko dossier nuyoo beeg lii nga boole ko Mauritanie. Xam nga man lan laa bëgg? Gaz bi. Ci gaz bi la dem.
Waaw, mi ngi ci gaz bi, waaw.
Waa gaz bi ay waay, man sama wàll mënuñ ma cee avance tuuti ma jënd ci xarub tabaski.
Ah déet, avance bi kay du doon yow kas, ñun ñëpp lay avance bi
Ah mais yow journaliste bu professionnel nga.
Ah waa, mais du ma am xar.
Ah waaw, mais man sama gaz bi chaque jour ñu ne barilu gaz, xaw ma cube, xaw ma mètre cube bu gaz.
Journaliste professionnel du am xar. Waaw.
Bu génnee ngir Yàlla président foofu nga ne muy xaw ma lan grand cube nord, xaw ma nu mu tuddati. Man sama wàll ci du ngeen ma ci jox benn 300 000 en attendant ngeen jox ma bon ma signé. Ñu xam ne man ci sama wàll ci gaz bi benn cube bu gaz jël naa ci 300 000.
Vito, bàyyil di wax. Vito, bàyyil di wax yow kase. Bàyyil di wax yow kase, nanu jox ngay wax. Na la jox 300 000, jox ma 300 000.
Waaw, mais xanaa loolu moomatuñ ko.
Ah.
Benn barilu gaz, xaw ma barilu pétrole. Pétrole baa ngi génn, gaz baa ngi génn. Ngir Yàlla ak yonent bi, président doo leen ma yeggal message bi ci président mu jot ci sama wàll ci gaz bi man.
Mi ngi lay dégg de.
Sama wàll ci gaz bi. Waa cybercriminalité yéen a ngi toog di seetaan, dagg leen côté bi. Teguñ leen fi pour ngeen di dagg bali di yóbbu procureur, dee leen dagg li baax yi ak doléance yi jàmbur yi di ko yónnee président ak procureur.
Waaw, man sama gaz bi xanaa mun naa ci am 300 000.
Ah, si yoon kay.
Ah.
Si yoon de.
Wala am 300 wala 350 000, loolu du doon détournement, maa ko moom, nañ ma ko jox. Chaque jour yi dégg bari lu gaz génn na, pétrole génn na, lu ne génn na. Ay waay, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Tey président ma nga dem foofu seeti gaz bi.
Waaw.
Profitool ci gaz bi. Jaxaar fay nga jox ñu ku ne 200 000 sax wala 300 000, ñu jox ñu suñu wàll ci gaz bi. Sonn nañu. Ca Macky Sall amuñu ci gaz bi, ca Abdoulaye Wade amuñu gaz, mosuñu ci gaz bi. Ca kan Senghor mosuñu ci gaz bi. Waaye yow doo leen ñu mosal, du ngeen jékki-jékki sax yónnee ñu ay Wave wala ngeen yónnee ñu ay Orange Money, bind "Bonjour Vito Gaye, c'est votre part du gaz."
Ah, yitte woon nañ ko de.
Ah, yitte woon nañu ko fu mu toll nii. Dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi.
Jamono ji moom yitte woon nañ ko.
Suñu wàll si gaz bi jox leen ñu ko tamit. Ah, mais tamit nañu waxante dëgg.
Waaw, jamono ji moom. Bu nu ko yónnee woon.
Ah.
Bu nu jàdd fii.
Bu ñu waaw, amul jàdd, mais nañu waxante dëgg, nañ ñu jox suñu wàll ci gaz bi. Moustapha Lo day réclamer wàllam.
Moussa Lo jarul mu koy jox.
Waaw, nee nañ ma xoolal Mariama Sonko nee na Vito hausse bien le ton.
Ah waaw.
Waaw, nee na ma wax ko ca kaw.
Waxal ca kaw.
Wax ko ca kaw. Du ngeen ñu Wave 14 millions de Sénégalais, ngeen Wave ñu wala ngeen Orange Money ñu wala ngeen xaw ma PayPal ñu wala KPay ñu. Bu munti am ci àdduna ngeen dugalal ñu bind ci un petit message venant du président, votre part du gaz. Xaw bu ñu waxee ngeen naan génération future. Waaw, génération future tam future baax na, waaye génération du président tamit ñu waxante dëgg. Waa génération du président di bëgg a dee, ngeen di xalaat génération future. Xam nga fii la ñuy toog di bëgg a dee. Xool ko, waaw, xam nga ne kii waaw ñëw na, dem na tey foofu la sa gaz ba. Waa bi ma ngay wàcc ca hélico ba, cay nguur, cay nguur, cay Yàlla. Président ngi nii dem na dajee fa ak doomu ndeyam Mouhamed xaw ma lan. Uldu gazuwaani.
Gasoil.
Waaw, man gazuwaani ñoruma. Sonko waani mii moo ma ñor man. Jomaay waani. Kon di jërëjëf, ñu joxante rendez-vous. Xoolal kii chéri Naboukoor bu diaspora, chéri Naboukoor bu diaspora fii bijou, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Chéri Naboukoor bu diaspora bi, xoolal ni muy kii, Yàlla na ko Yàlla may Naboukoor ci jàmm. Xoolal chéri Naboukoor bi naka la mën a def ba jox sama numéro. Waaye sunu sët yi, xoolal yow sunu sët yi, seen maam yi amuñu xar, ñuy sóoraale sunu sët yi. Xam nga ne njariñ loo fekkee.
Ah, pourtant Abibou nee na des na 2 semaine poche dina fees.
Est-ce que doo ma bàyyil Abibu manka moomu? Doo ma bàyyil Abibu. Doxalal yow. Nuyoo na.
Abibou nee na 2 semaine yi si des poche dina fees, xar dina am.
Abibu di toogal foofu na ko nit ñi di jaay rek ba mu wax lu ko procureur jël see, dina xam ne procureur foowul fooluwul. Abiboo ngay xaabaabal sénégalais yaa ngi koy jay, Abiboo ngay jayeeku. Benn la fi def mu neex mu jàpp ko. Tey dina journalaat di wax, démb mu ngi wax ay bal, tey démb mu ngi naan pétrole ak gaz kenn du ko def ci xawma la Kenn du ko def ci paan, kenn du ko def ci nàngam.
Ci paan.
Yow ay Habib li nga def neex na rek. Nga bëgg Xaabaabal waaye ñu dem.
Kenn du ko def ci siwo. Nee na kenn du ko def si siwo.
Nañu dem rek. Habib bu demal procureur Ndoye kaful kafluwul, man xam naa ci dara. Waaw, xamoo données changé nañ. Xam nga frigo nga nekkoon, frigo nga nekkoon frigo ba sonn. Yaa ngi dégg ñu génnee la Racine Talla frigo la 10 ans nga génn civilisé, bëgg a betterlu ko ba te bifurqué. Waa toogal présentateur journal bu ñu yóbbu fële ca procureur ci Abibu nga njëkk nga koy njëkk gisee, ndax Ibu Abiboo ngay teppeeku, Abiboo ngay yeeweeku di wax ay bal. Waaye jërëjëf.
Très bien.
Mbay.
Loolu moo nekkoon dossier wala ñëwagoo ci dossier?
Ñëwaguma ci dossier bi. Lii kay man damay réclame sama part ci gaz bi.
Kon très bien, xaaral ma nuyu mbokki internet yi.
Sama part ci gaz bi nañ ma ci jox ngir Yàlla. Bi ñu waxee ñu naan génération future, génération future ñëwaguñ, waaye ñun lu ñu wóor sax ne futur dina am.
Futur dina am.
Lan moo ñu wóor ci futur?
Dina am.
Lu ñu wóor ne àdduna bi du tukki?
Déedéet, teel na.
Ah, lu ñu wóor ne fii ak 10 ans àdduna du tukki, wala fii ak 15 ans, li ñuy wax fii ak 2050 bi ñuy wax, lu ñu wóor ne àdduna du tukki fii ak 2050? Nañu waxante dëgg waay. Ousmane Sonko dafa am kenn ku ko jox gaz ne ko fii ak 2050 àdduna du tukki. Da koo leer ne àdduna du tukki. Àdduna mën naa tukki. Léegi bu ab léegi lii ñoom bu ñu nekkee di dajale gaz bi di ko def côté, di dajale pétrole bi tegee ko côté, di lijjanti génération future ba 2045 àdduna tukki, est-ce que ñun perte ñu? Perte ñu.
Perte nañ.
Du ñuy génnee gaz bi, pétrole bi, jox ko nit ñi, nit ñi jënd seeni xar, réew mi neex.
Waaye nañu waxante dëgg, bu ñu waxee Jomaay ne fi naan génération future, ngeen bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Ousmane Sonko toog fi, bu ñu waxee ñu ne génération future, te ñoom xamuñ ndax àdduna dafay tukki.
Déedéet, du tukki.
Ah, mais tamit.
Du tukki.
Waa ji ne woon na ma li des pour àdduna tukki, Sénégal mënu cee développé.
Kan ma wax loolu?
Benn waay.
Ban waay la?
Nee na ma àdduna li des pour mu tukki, Sénégal mënu cee développé.
Na bàyyi loolu.
Waaw, parce que tellement que gars yi dañoo kii. Waaw, nañu waxante dëgg. Surtout sunu sët yi baax nañ, sunu sëtaati sët yi baax nañ, sunu ñaawee baax nañ, ñun ñëpp génération future. Waaye bu ngeen xalaatee génération future ba génération présent, xaw ma génération présente nekk ci problème, da ngeen leen di gestu. Jël leen ci gaz bi ngeen yónnee nit ñi ay Wave, ay Orange Money, ay KPay, ay yëf.
Est-ce que loolu moo tax
Nit ñi jënd xar. Waaw, président nag loolu la fa lijjanti ji. Xam naa peut-être mu dem ne ko Mohamed Ould Ghazouani jàppale ma, jox ma ci xaalis bi ma yónnee ak sama gaañ ñi. Amuñ problème ñu xar de. Dañoo am problème mu xar.
Très bien.
Waaw.
Jërëjëf Gaye.
Te li ñuy laajte ñoo ko moom.
Ah, su ñoo ko moom.
Waaw, xam nga bu nekkoon ay deniers publics, bu nekkoon ay yooyu.
Pour deniers publics la de.
Deniers publics la, waaye ci public bi lañ bokk tamit. Da ñoo génnee ci public bi. Xam nga man waxuma ñu may ma ko. Waxuma président jëral gaz bi may ma ko. Waaye jox ma sama wàll ci gaz bi, xanaa am naa ci droit.
Ah, boo ko waxee keneen wax ko, keneen wax ko tamit.
Ñu jox keneen, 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 parce que ñëpp am droit. Te fii ku ne sa droit da nga ko war a nangam. Léegi nag nañu voté ñi nga xamante ne période bi métti na ci ñoom. Ñu jox ñu suñu wàll ñun ci gaz bi. Ñi nga xamante ne seen gaz dañu ko bëgg a seen wàll ci gaz bi dañ ko bëgg a defal pour génération future yi. Ñoom ñu bàyyi leen seen bos pour génération future.
Waaw, moom moo nee na wàllam da koy denc.
Moom moo kay génération future lay bàyyee bosam.
Moom neen day
moom diñ na diñ goo xamante ne moom lekk suuf ak moo ko gënal sóoraale génération future.
Waaw, moom neen.
Waaye man moom sóoraale wu ma génération future pour l'instant. Suba nag mun naa ñëw sóoraale génération future su ma amee xar.
Très bien Gaye, jërëjëf, merci beaucoup Momo. Nuyu naa la, jaajëfal bu baax a baax, amati mbégte encore une fois ànd ak yow ci bile jotaay.
Jërëjëf. Fay naa la, Boy Sila.
Boy Sila, man nga def Boy Sila.
Yow de Boy Sila, su ma la ko waxee sax ñii di seetaan laay sóoraale, waaye am na lu gën a garaaw Boy Sila lu ma la bëgg a wax.
Wax leneen lu dul. Moytu sa
Di nuyu Vito Gaye.
Da nga am xar moo tax nga bëgg ma dépassé.
Nuyu mbokku internet yi.